مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sàmbalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko darajaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaawut Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku gis toogaay bi mbaa nga dégg jàng yi daw ci waxtaan bi, ngeen xam ne bis bu rëy am na, muy bésu bi ñuy sarga, bi ñuy màggal Serigne Thierno Siré Diop. Incha Allah ñu ngi ci ak comité d'organisation bi. Xam naa dañu jox Serigne Ousseynou Diop kàddu gi mu présenté wu, bu ko defee mu gën ñoo ñëwalaat ci programme bi ak góor gi ñu war a màggal mooy kan, incha Allah.
Asalaamualeykum bokk Latmingué, bokk commune Latmingué, bokk Sénégal. Ñoo ngi dellu si comme niñ ko baaxoo di defee at mu nekk, ziar bi ñuy defal suñu sëriñ, suñu wasila Thierno Siré Diop. Jàppaat nañu bés bi le 15 février. Ñoo ngi ci woo ñëpp, bépp julit, comme niñ ko doon defee rek, ñu ñëw fekkeel ñu bés bi. Bésu ziyaar la, bésu màgg bu màgg la, ñu ñëw fekkeel ñu ziyaar bi. Programme bi nii lay tëddee: 9 heures dañuy def jàngam alxuraan bi ñu doon def. Bu paree dañuy jël pause bo 14h30 bu ñu julee tisbaar ba pare. Alors 15 heures ñu añ. Bu ñu añee, 17 heures am na conférence, maanaam takusaan. Buñ julee takusaan ba pare dañuy def conférence. Ci la ñuy jàngee xatmu bi ñu jàngoon ci Ci kaamil yi ci suba si. Ci guddi gi bu ñu defee, bu ñu reeree ba pare, après ci guddi gi moom soirée religieuse la, maanaam gàmmo la. Abdoulaye Sy bu Passy mooy def conférence bi, boole koog imam Amadou Kane bu Kaolack. Conférence bi ñu ngi ko def ci jàmmoo, maanaam paix, jàmm, ci la ñuy waxtaan. Cérémonie officielle bi ñu ngi koy def ci 19 heures, laata ñuy reer. Maanaam bu ñu jàngee xatmu bi ci takkusaan ba pare, après dañuy def cérémonie officielle, autorité administrative yi ak autorité coutumière yi. Alors ñëpp bu ñu dajee ñu waxtaan, wax ci ay baax baaxu sëriñ bi. Le 15 février. 15 février la ñu jàppaat, samedi le 15 février lañ jàpp bés bi. Giran Njaay la nekkoon notable bu mag fii ci dëkk bi. Waaw, moom la ñu jagleel bés bi. Ndax xam nga comme ni ñuy tànnee parrain yi, ñi nga xam ne dañu jamonante woon ak sëriñ bi, ku ci nekk dañ lay jox sa wàccuwaay sa digganteeg sëriñ bi. Alors ren nag, alors bi ñu defee ki waxtaan bi, alors jagleel ko El Hadji Giran Njaay.
Rahmatullahi mbokki Latmingué, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi nag suñu sëriñ, suñu xalif di Thierno Omar Diop, di ko jiital ci nuyoo bi, di ko ñaanalit Yàlla yokku fanam, yokku wéram, mu yàgg jiite njobootu Thierno Siré yëpp. Sëriñ bi dafa jël liggéey bi yëpp, maanaam lu ci ëpp solo ci liggéey bi yëpp, dénk ko ndaw ñi, dénk ko xale yi. Xale yi it am ci taxawaay bu ama am solo la ci xale yi am. Chaque at it ñu ngi koy jël organisation bi teg ko ci loxoy xale yi, te ñoom tamit ñu ngi ciy def seen kéem kattan. Sëriñ bi it mu ngi ciy kontaan chaque at. Ñu ngi ñaan Yàlla it ren it liñ résultat yi ñu doon am at yi passé ñu am bi ko raw ren. Sëriñ bi dafa jël programme bi yëpp, mooy lu jëm ci comité d'organisation bi, dénk ko xale yi. Am na ku ñuy wax Pape Diouf, maanaam lépp loo xam ne moo jëm ci organisation bi, kooku moo ko jiite, muy Pape Diouf. Moom moo jiite organisation bi yëpp. Bés bi lépp loo xam ne jëm na ci organisation bi, jëm na ci waañ beeg, ci base beeg, ci gàttandu gan yeeg, lépp ci organisation bi la bokk, te xale yi ci nekk. Ba léegi nag ñu ngi delluwaat di woowaat it xale yi tamit ñu ñëw ren gën cee taxaw comme ni ñu ci doon defee chaque at. Parce que chaque at it bokk dafa nekk at, chaque at dafay nekk mbir mi day yokk, te mbir moom suy yokk dañuy bëgg tamit ñun tamit ñuy yokk liggéey bi, di gën a baral it. Daayira yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen ciy woo. Waaw, loolu dañ koy def chaque at. Chaque at dañuy jàpp bés boo nga xam ne dañuy set setal kër gi, set setal jumaa ji, ba fi ñuy def tant beeg lépp dinañ ko di jàpp bés di ko set setal. Dañ doon baaxoo di xaar nag ba affaire bi des 2 semaine, ñu soog cee jublu, soog a jàpp benn mercredi wala benn dimanche def ko. Ren nag xam naa it ren it incha Allah dinañ ko def niñ ko doon defee chaque at.
Incha Allah.
Jàpp bés yi, suñ ko jàppee it incha Allah dinañ fexe ba képp koo xam ne war na cee jot rek, incha Allah nga jot ci, ñëw barkeelu ci. Kem bi bés bi le 15 février incha Allah lay doon, muy tombeek samedi. Incha Allah ñu ngi ciy sakku teewaayu ñëpp, rawatina xale yi nag. Xale yi nekk ci biir dëkk beeg ñi nekk ci biti dëkk bi, ba ci nekk ñi nekk ci diaspora bi, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Ñëpp ñu jàpp ci bés bi, xam ne bés bi seen bésa, seen bésu maam la. Te nit sooy defal sa bopp it danga yaa ciy jiitu, te ñun ñoo ci war a jiitu, rawatina ñun jeunes yi nga xam ne ñun ñoo dëkk fii ci Latmingué. Ku ne Thierno Siré, ne Thierno Siré suñu maam la ñuy wax, muy maam Thierno Siré la ñuy wax. Ku ne Thierno Omar Kaaw la ñuy wax. Thierno Omar moom kenn du ko fi wax Thierno Omar, yaakaar naa ci dëkk bi xanaa mag ñi, mais xale yëpp Kaaw la ñuy wax. Kon ñun it war nañ yokku góorgóorlu, yokku taxawaay gi ba mun a taxawu bés bi ba bés bi jaar yoon it.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu santee Yàlla, jullitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa daayira Ahlu Taxwa bu Latmingué, ku présidente daayira Ahlul Taxwa bu Latmingué.
Macha Allah, mu mel ni dañoo woote bés muy màggal gu am solo guñ dëgmal le 15 février.
Ndax mën nga ñëwaat ci bés bi ak yan liggéey ngay xaar ci sa mbokk soxna yi nga xamante ne bi yow yaa leen jiite?
Waaw, comme niñ ko waxee rek, ñun jigéen ñi yaakaar naa ay fàttali la rek, ndax depuis bañ ko dooree ba léegi daayira bi ñu ngi ci liggéey bi. Kon dañuy fàttali rek jigéen ñi seen taxawaay. Taxawaayu jigéen ñi nag mooy naka ca commencement ba ak ca biir gàmmu bi ak après gàmmu gi. Loolu nag boo ko déggee dafa am ay liggéey yoo xam ne daf ñu war ci gàmmu gi. Teeru suñuy gan, dalal leen, toppatoo leen ci seen xéwlu ak seen nekkin ba nga xam ne kenn du ci am loo xam ne lu la métti la ci gàmmu gi. Ndax nag gàmmu gi gàmmu commune bu Latmingué ñëpp la. Ndax fiñ koy defee mooy suñu kër sëriñ, sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu ñëpp. Nekkoon suñu maam, nekkoon suñu nijaay, nekkoon suñu maam, nekkoon suñu lépp. Ñu ko doon wax Thierno Siré Diop. Kooku yaakaar naa tundu Latmingué foo ko ci tudd ñëpp xam nañ ko. Kon kooku la ñuy defal gàmmu goo xam ne ñëpp a ko bokk. Kon ñëpp a ci war a jàpp, rawatina nag jigéen ñi. Jigéen ñi seen taxawaay soxla nañ ko bu baax a baax a baax, comme niñ doon taxawee rek, comme ni ma ko waxee, comme niñ doon taxawee rek soxla nañ ñu taxawaat noonu. Waaw, dalal suñuy gan, toppatoo leen, xel mu dal.
Amiin, incha Allah. Fàttaliwaat ñu bés bi.
Waaw, bés bi moom le 15 février la.
Samedi.
Samedi le 15 février 2025 lañ koy def. Bu ñu xëyee programme bi, yaakaar naa ñi ma jiitu àddu nañ si. Bu ñu xëyee 9h dinañ jàng alxuraan. Bu ñu paree xiiwlu tusbaar, bu tusbaar ñu delluwaat ca tànt ba, defaat cérémonie officielle bi, def conférence bi, daal di julli timis, dellu si kër yi, toppatoo xiiwlu yi ci reer. Buñ paree fanaanee jàng bu bët set, tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak fàttali aussi ki nga xam ne mooy borom bés bi, ay jaar-jaaram ak li nga xam ne moom la def ci commune bu Latmingué.
Macha Allah, jërëjëf.
Woo wax naa Latmingué, commune bu Latmingué yaakaar naa bàyyiwut kenn. Góor ak jigéen ñu ngi leen di woo. Jigéen ñi laa njëkkee nag, ndax jigéen ñi ñooy taxaw li nga xam ne moo wàllu xiwlu bi ak wàllu dalal gan yi, mais góor ñi aussi desuñ ci ginnaaw. Ñu ngi woo nag suñ mbokk politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Latmingué. Bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi oo doomu dëkk bi nga xam ne nekkuñ sax ci biir Latmingué, dañoo nekk ci bitim réew. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo ci bés bi, ñu ñëw di oo suñuy xarit, di oo suñuy mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen communes yi. Ñoom ñëpp ñu ñëw fekkee lañu suñu bés bi nga xam ne bés bu rëy la ci ñun. Te at bu at lañ koy am ci at mi. Kon ñu ngi ci oo ñëpp, suñuy am si jàmm, suñuy xarit, ñu ñëw fekkee lañu suñu bés bu màgg bi.
Ren mooy ñaata édition?
Ñu ngi ci 35e édition, muy 35.
Macha Allah.
Mooy suñu 35 at bañ ko dooree ba léegi. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax gis nañ ci yokkute, gis nañ ci ay teraanga. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu kattan ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ciy jàpp. Yàlla kattanal ñu, may ñu wér ak wérle bu ñu ko defee ba mu yegg ci jàmm ak salaam. Di sant nag suñu sëriñ yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, nekk ci kër yi, surtout suñu sëriñ di Thierno Omar Diop ak mbooleem koo xam ne mu ngi ko ànd ci këru diine yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm.
Jërëjëf. Ñi jël kàddu gi jox ko Serigne Mountakha Sy, mooy wax ci turu, mooy woote ci turu kilifa yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit ñi, bokki am di jàmm yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di woo ci bés bu mag, bésum alquranul karim, bésum ñaan, bésum ziyaare, wante bésum jokku bokk. Mooy ban bés? Mooy bés bi ñuy amal fii ci at bu nekk, ziyaar di ko defal suñ sëriñ, suñ xalifa, suñ imaam, góor gi Thierno Siré Diop. Yal na Yàlla yokku leeram. Ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, di leen woo ci turu suñ sëriñ, suñ imaam, suñ xalifa Alaaji Umar Diop di xalifa baayam ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di woo ci njobootu Thierno Souleymane Sy ak njobootu Alpha Dia. Ñu ngi leen di woo ci turu waa daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué yëpp, bàyyiwuñ ci kenn.
Di ci oo jullit ñi ñëpp, di jiital ci woote gi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak mboole sim nekk ci seen gannaaw. Ñu ngi ciy oo waa dëkk bi, di ci oo waa tund bi, di ci oo waa réew mi yëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Di ñaan bés bi nag Yàlla yóbbu ñu ci ci jàmm, lépp luñ ci ñaan Yàlla wesaare ko ci dëkk bi, wesaare ko ci réew mi, wesaare ko ci àddina bi yëpp, ba jullit ñi yëpp jot ci. Bés bi nag niñ ko waxee bésum alquran la, kon ñu ngi ciy woo taalibe yi yëpp, di ci woo nag waa dëkk bi, nañ ñëw ñu jàpp ci liggéey bi niñ ci daan jàppee, ñu dalal gan yi, ñu dimbale ñu ci liggéey bi. Fépp fu waay ma ne rek na nga fa nekkee, mooy ñi mënee ci wàllu ñaan, ñu nekkee ci wàllu ñaan yi, ñi faree ci wàllu liggéey bi tamit ñu dimbali ci bu baax. Bés bi nag samedi la, incha allahu rabbi, 15 ci weeru février fii ci Latmingué. Kon ñu ngi ciy oo ñëpp ci ndigalu Thierno Oumar ak waa. Ñu ngi ciy woo waa kër Serigne Touba yëpp ci njiitalu suñ bàyyi suñ Serigne góor gi Thierno Sall. Ñu ngi ciy oo waa Njaasaan ci njiital Cheikh Kunta ak waa Digaan ci njiitalu Serigne Abdourahmane Sow. Di ci oo waa kër Baye Niass ci njiitalu góor gi Alaaji Umar Lo. Kon ñu ngi ciy oo jullit ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Ñu ngi ciy oo tamit dëkk dëkkaan yi, di ci oo waa kër Ilo ak waa kër Yero ak waa Fooru Pël ak waa Jamweli ak waa kër Sutura ak waa kër Nalla ak waa Dagayel ak waa Kawlax ak waa Dakar ak waa addina bi yëpp, bàyyiwuñ ci kenn incha allah.
Bis bi nag ñu ngi ciy woo Sambalaay Diop mi nga xam ne mooy chef de village bu dëkk bi, waaye itam noonu lañ ci wooyee docteur Macoumba Diouf. Ñi fàttali leen bis bi nag ki nga xam ne moom lañ ko dara jaalee di Alaaji Gëreen Njaay. Mbokk yi, programme baa ngi noonu, lii lañ leen indiloon di leen wax ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di Alaaji docteur Macoumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale Alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa.
Ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, sunu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.